Dugg àjjana. Bu fekkee ne jaam bi nag mooy na mooy yu bari ci àdduna, waxtu moyee muy benn gàkk, ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus. Waxtu woo xamee ne nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps, maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day not, day naqaral jëmm ji, mooy nit ki na néewal lekkam ba jëmmam woyof, deretam woyof, xolam mën a xalaat, xolam leer, muy woor, di faral a wéet, di xool lu ko Yàlla xoolloo rek, tur Yàlla sax ci gémmiñam, roo day gën a dund ni garab bu ñuy suuxat, di gën a am kàttan, di gën a rëy. Bu ko defee day gën a jege melowam melowoon ba muy daan ñëw ci àdduna. Roo yi rek bi ñëwee ci àdduna, bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat. Yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon. Am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu, waaye tawat ja demewul noonu. Ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi. Ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat, ñoo gën a aajowoo xeex xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér. Tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon, moo di ak muccam. Bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul, suñu Borom dana ko muril kiiraay yi, kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres, ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna, nga xam ne daf koy xëcc.